Xam naa nag jotaay bi dina xaw a di si man, ndax ki ma feggool sama loxo càmmooy te muy sama kilifa di sama jëwriñ, waaye ci sunu wetu ndeyjoor nu feggoo ci ak sunu sëriñ, sëriñ Mouhidina Mbakke moom Alxaaji Maam Thierno Mbakke moom si Cheikh Awa Balla borom yaa xafaar. Xam naa dañuy jëkkante waxtu wi rek, bàyyi sëriñ bi mu nuyoo, nu ànd ak sunu jëwriñ Alxaaji Gànna. Sëriñ bi Mbakke, nuyool ba noppi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu nuyu mbokk jullit yëpp, tàmbalee nuyoo bi sunu kilifa jëwriñu Sëriñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbi.
Kilifa gi nu fi andi muy Alxaaji Maam Thierno, xam ne moom la si fii ci ndigalam lañ fi ñëw, di xalifab Sëriñ Cheikh Awa Balla. Nuyu kilifa gi ñu nekk ci këram di Sëriñ Abdou nu Cheikh Souhaïbou, xam ne moo sabab jataay bi, ñu di ko siyaare bu baax te ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ko, noonu ko sëñ Mortala waxe rek. Ñu war a seq ak jataay bi ñun ak moom ak Sëriñ Gana Messere Muxtaar, di waxtaan ay kàddu yu gàtt ci Sëriñ Cheikh Awa Balla ci ak dundam gu am nga njariñ.
Voilà. Barakallah sëriñ Mouhidine Mbakke, di jaajëfalaat bu baax sëriñ Abdou Samad Mbakke mu sëriñ Souhaïbou, waaye di ñaanal baax sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Sëriñ Gana, ñu bàyyi la ak bokki taalibe yi nga nuyoo ak ñoom.
Auzu billahi mina sheytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a ne ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naa la lislaam yëpp màggale ko. Di ko di siyaare kilifa gu baax gi nu nekk ci ab bérébam, muy Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne tey jataay bii moo sàkku nu ñëw waxtaane ci Serigne Cheikh Awa Balla. Di siyaare ak a ñaanal El Hadj Maam Thierno mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot Serigne Cheikh Awa Balla, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool.
Amiin yaa rabbi.
Te wéral ko ba lépp loo xam ne naal na ko, yéene ko, màggale ko.
Amiin yaa rabbi.
Di sant nag sëñ Mortala Kane, di am mbégte ci jataay bi nga xam ne Cheikh Abdou Samad daf ko sàkku ngir rek nu xamle ci, fàttali ci sunu jàmbaar jooju di Cheikh Sidiyel Muxtaar Cheikh Awa Balla yaa xafaaru dunub, ànd ak njaboot gi ñëw teew ci jataay bi incha allahu. Ñu fas yéene ànd ak sëñ Mouhidine moom Alhaji Maam Thierno Mbacke mi nga xam ne mooy imaam yi Daarul Manaan, waaye nag ànd ak njaboot gi danañ ci ñëw ci waxtaane jëmm ju sell jooju. Kon ñu delloo la kàddu gi incha allah ba mu dellu si waat.
Barakallahu Alhaji Gana Messere Maxtaar, jërëjëf itam mbokk yi ni topp te di ñu seetaan. Kon jotaay bi nii la fas yéene tëdde. Ñu ngi santaat baax sëñ Abdou Samad Mbacke mo sëñ Souhaïbou, ku bëgg lu baax la, bëgg gi lu baax a tax mbooleem ñi àndoon ak Serigne Touba wala seen njaboot, seen taxawaay yooyu ñor ko ba fu mu toll bëgg ñu koy fàttali bokki taalibe yi. Tey jii nag mu tànn ci jàmbaar joo xam ne bu ñu tuddee aw turam ñëpp xam mooy kan, muy sëñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Ibrahima Fati borom daaru. Sëñ Mouhidine, bu ñu bëggoon jëmm ju sell jooju nga dikk ci ak ñun ci kan mooy sëñ Cheikh Awa Balla, gannaaw bu ñu xamee fi mu bokk, dikk ak ñun ci fan la jaar ci wàllu njàngam, loolu ci mën a indi.
Noonu nga ko waxee, sëñ Abdou Samad luy ku baax la, li mu def jëf ju baax la. Ndax boroom xam-xam ni dañuy wax ni ku taarixal wàll yu day mel ni dekkal nga ko. Kon nag lii mu def ñu waxtaane Sëriñ Cheikh Awa Balla lu am solo la. Da nga laaj nag Sëriñ Cheikh Awa Balla, buñ ko doon wax ci gàttal, mu ngi tudd Cheikh Sidiyel Muxtaar, moom di doomi Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muti, muy rakki Sëriñ Touba. Waajuram bu jigéen Di soxna Awa Balla, moom Mayib Awa Balla, moom sëñ Kokki Njaga Isa Jéey. Kon moom maanaa ñoo ci foofu la bokk. Kon Cheikh Ibra Faati waajuram, xam nga moom it soxna Faati Isa mooy ndeyam. Soxna Faati Isa sëñ Kokki Njaga Isa moo ko jur. Kon waajuru sëñ Cheikh Awa Balla, soxna Awa Balla, Mayib Awa Balla moo ko jur, moom sëñ Kokki Njaga Isa. Kon ci mi ngi gane àdduna noonu ci diggante Mbàkke ak Kokki, ñaari askan yoo cosaanu ci lislaam ci Sénégal, yu yàgg ci lislaam. Mu ngi feeñe àdduna fu ñuy wax Guy Nguraa. Guy Nguraa soriwul Mbàkke Bawol. Naa boo jaaree ci fii ñuy jàddee booy jub Mbàkke di dogiwaat yoonu Dakaaru, foofu la nekk. Guy Nguraa foofu la mooy bi sëriñ bi demee ci géej gi te bàyyi borom Daaru Musti ak njaboot gi. Borom Daaru Musti jógee Bawal, jógee Jolof, ma ñu del si Mbàkke Bawal, sanc yooyu mu doon sanc fi muy wax Guy Nguraa, fa la sëñ Cheikh Awa Balla ganee àdduna. Mu fa nekkee bay toll ci ay 2 at la borom daaru sanc Daaru Manaan gii ci Touba. Rek booba sëñ baa nga ci géej gi. Foofa sëñ Moussa Ka wax na ni bis bi ñu bënnee teerub Daaru Manaan, bis bi teen bi dën bënnee ca la sëñ Cheikh Awa Balla fer. Waaye nag muy koo xam ni noonu nga ko waxee, ñu koo jaarale fi ñuy jaarale doomi soxna yépp, fi ñuy jaarale doomi soxna yépp. Bi mu matee dal jàng, borom daaru da ko booleeg Cheikh Mamadou Moustapha, taawub Sëriñ Touba. Cheikh Moustapha al Karim moo ko dalal jàng, moo ko jàngal alxuraan ba mu sori lool. Li tax àggalewut ci moom jàng mooy bi sëriñ bi ñëwee ba nekk Jolof, woolu sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqee Buso, ñu ni nañ ko fekk Jolof. La sëñ Moodu Moustapha wax ne kon Moodu Moxtaar Jóob doomi ndey borom daaru la, àggaleel ma àlluway seex ji. Sëñ Moodu Moxtaar Jóob doomi ndey la ci borom Daaru Musti, seen ñaari ndey ñoo bokk ndey baay, moo ko àggaleel alxuraanam. Ko defee nag ci tënk rek, xam naa sëñ Gànna dana ko gën a yaatal. Damay tënk rek, mu jàngee alxuraan ba àggal noonu, ci borom daaru la a jànge xam-xam, moo magam sëñ Moodu Abib. Ñoom liñ jàng ci lépp xam-xam borom daaru leen ko jàngal boppam. Mu jàng ba géeju nag, ci la fi jógee dem Ndar. Xam nga booba Ndar mooy capital bi, borom xam-xam yi Sénégal ak Mauritanie ñëpp dañ fay daje pour di sàkku yeneen xam-xam yu bariwul fii. Foofa la nekk ba sëñ Tuubaa woolul ko boppam. Kon njàngam noonu la demee. Kon ñu bàyyi sëñ Gànna mu.
Tubarkàlla, jërëjëf sëriñ Mouhidine Mbacké ci jàmbaar jooju mu ñu taarixal. Sëñ Gànna, kon dégg nga kàddu yi Cheikh sëriñ Cheikh Awa Balla. Gannaaw bi ñu ko tànnalee aw askan, mu bokk ci askan wi gën a sell, muy diggante Kokki ak Mbàkke, askan wu mag la. Waaye jàmbaar jooju nag, lii ñu ci sëñ bi tënkal ci leeral, loo ñu ci mën a dolli balaa ñu jàll ci beneen tomb bu ñaareel bi?
Jërëjëf sëñ Mortal, jërëjëf sëñ Mouhidine. Kon bi mu feeñee, béréb bi mu feeñee, nettalee ak lim dajeel. Dañu nit ki béréb bi mu feeñee day jeexintal ci ak dundam, waaye moment bi mu feeñee it day jeexintal ci ak dundam. Te béréb boobu ba mu fay feeñ, mel na ni am na lu mu dajeeloon. Sëñ bi nee na ci géej gi, waaye ay jafe-jafe ki coono it amoon na. Waaye gis nga it bi sëñ bi sañcaat Daarul Manaan te borom daaru sëñ bi jox ko ndigal, lam dajeel ci moom, mu dekk koo xam ne borom daaru miy way juróom moo jàngal alxuraan ki ko jàngal. Kon day mel ni borom daaru Sëñ Tuubaa ko jàngal, mu jàngal Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Moustapha moo jàngal Cheikh Awa Balla alxuraan. Kon loolu day wonewaat ne yëf yëpp day delluwaat ca cosaani démb ya.
Waaye nag mu doonoon borom yitte joo xam ne moo ko mayoon mu def benn rihla ilmiya boo xam ne fu bari ngir ci Ndar ngir géeju ci fànni xam-xam yu baree bari. Waaye boo jàngee ba juddoo fu baax, jàng ba noppi nag, day amaat leneen lu ci topp, mooy li ñuy tuddee ak tarbiya. Nga xam yasluku in raamal wusul ala yaddi mukammilin yax fa rasul. Bu njàng mi noppee faaw nga am cheikhu tarxiya, tarbiya. Waaye sëriñ bi ci boppam moo ko tarbiya, moo ko tarbiya. Loolu it beneen tawfeexam la, ndax borom daaru moom léppam da ko delloo waatoon Serigne Touba, jël njabootam gépp jox ko. Waaye Serigne Cheikh Awa Balla, sëriñ bee ko tërbiyal boppam, waaye bëggaloon ko boppam it, te dana feeñ ci kanam, am ay jagle yu bare bare yu mu am ci moom it. Waaye li lay xamal it fi mu jaar, rafetu jikko dana la ko wone, ndax rafetu juddu, waaye comportement bi mu amee woon, jikkoom dana la xamal ne kii borom xam-xam la. Waaye nag ni mu meloon ci ak njàmbaar ak fit ak jëf ju rëy it, dana la won ne kon tërbiye la, kon defar la. Kooku daal mooy Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Awa Balla yaa xafaara dunub. Nga xam ne tey ku koy waxtaane, da nga yaa ngi waxtaane mu'min, muslim, muhsin, murid sadiq.
Allahu akbar.
Nga xam ne borom imaan la, borom ihsaan la, waaye ab murid sadiq la. Ndax mënuloo egg ci dayob murid sadiq te jéggiwuloo ñetti étape yi, muy imaan, islam, ihsaan. Kon kii nuy waxtaane it di Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Awa Balla, bi mu jaaree fi mu war a jaar fépp, fi doomi soxna baaxoo jaar, lam ko jural xam-xamam ak defaroom moo ko jural li ñuy tuddee makaarimul axlaaq. Li taxoon yonent bi alayhi salaam wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, innama bu'istu li utammima mahasinal axlaaq. Loolu dafa feeñ ci biir jëmmi Cheikh Awa Balla yaa xafaara dunub. Loolu xam naa bu ci sëñ bi ubbee ab bunt, danañ ci gën a àndaat wéyal ci, ngir moom dañuy topp ci gannaawam, ndax ci jublu mooy sëñ Cheikh Awa Balla xaniyun ani taarif.
Dëgg la.
Kun xam la ay jëfam, tax na xam ko meloom, tax na nu xam ko jikkoom, tax na nu xam ko. Waaye bu ñu eggee ci jamono boobu, dañuy jàpp ne référence amatul, delluwaay amatul, wala lépp a yam. Dañuy war a delloo siwaat ñooñu, waxtaane ko, ndax ndaw ñi xam ne am na lu fi am lu ñu war a roy ba bañ a jëggaani dara. Loolu lañ jublu ci fàttaliku gi. Loolu it mooy jublu gi ci Serigne Abdou Samad jublu, ngir nit ñi mën a jariñoo, xam ne am na kàngam boo xam ne Cheikh Awa Balla la tudd, borom daaru mooy way juróom, Sëñ Tuubaa ko yar, ci Kokki la bokk ak Mbakke. Waaye nag jëf na jëf yoo xam ne man ay apprentam ba boo ne Cheikh Awa Balla yaa xafaaru zunub, boo newut doomi borom daaru la, boo newut Kokki la bokk it, jëfam présenté na ko ba nga xam ki mu doon. Kon loolu moo tax ñu indi waxtaan wi. Kon ñu bàyyi waat nga yàlla ci beneen jotaay, incha Allah.
Jërëjëf Alhaji Gana Messere Maxtaar, jërëjëf itam mbokk yi nii doog a dab ci jotaay bi. Sëñ bi, kon defe naa dañuy dugg suñu ñaareelu tomb. Sëñ Gana junj na ko, te mooy li ñuy nawee nit ku baax, te mooy jikko ju baax. Jikko yi nga xam ne Serigne Cheikh Awa Balla jikko woon na ko, ba ku mu bokkaloon jamono jox nga ko cër, ku dégg aw turam nawloo nga ko, ku ko xam sopp nga ko ngir jikko yu rafet yooyu. Yan nga ñu ci mën a indil ngir ñu barkeeloo ko? Ndax fii jamono toll, ni ko sëñ Gana waxee, laaj na ñu delloo si borom jikko yu rafet yooyu, borom valeur yooyu, ngir ndaw ñi mën a am fu ñu teg seen tànk roy ci ñoom. Kan mooy Serigne Cheikh Awa Balla ci ay jikkoom yu rafet?
Waaw, jikko Sëriñ Cheikh Awa Balla moom, noonu ko waxee, boo xoolee laltaayam rek xam ni jikko yu baax rek la mën a am. Ndax ñu bari siiw na ñu ni Sëriñ Tuubaa daana wax ni daawud laaj ku la jur, ku la yar lay laaj.
Dëgg la.
Moom nag kon borom Daaru Muxti ko jur. Sëñ Muudu Mustafaa taawu Sëriñ Tuubaa jàngal ko alxuraan, borom daaru jàngal ko xam-xam, sëñ Tuubaa yaral ko boppam, tarbiye ko. Kooku moom jikko yu rafet rek lañ mën a séentu ci moom.
Dëgg la de.
Boobu mu jàngee ba noppi, noonu ko waxee, sëñ Tuubaa ko woolu, wax borom daaru ne nañ ma ko wool, woo ko mu ñëw, mu téye ko njaarim, di ko yaral boppam, di ko tërbiya, di nekk ak moom, di ko jàngaloo alxuraan. Mu yàgg ak Sëriñ Tuubaa lool, bari ñu mu fa nekkandool ba sëñ Tuubaa yewel ko boppam. Kon lu nekk ci moom rek sëñ Tuubaa ko ci def. Tax na amoon na jikko yu tedd, jikko yu rafet, jikko yu xam ni mën naa jëflante na ak àdduna bépp te kenn xamut ci moom lu dul lu rafet. Bokkoon na ci jikko yi, li ci njëkk mooy ragal yàlla. Ragal yàlla naa moo gën lépp, ndax sunu borom daa moo wax ci alxuraan ni inna akramakum indallaahi atqaakum.
Dëgg la.
Ragal Yàlla day am ay màndarga. Boroom xam-xam yi nañu wax ni ragal Yàlla na ngay jëfe ndigalul suñ borom yi, di moytu tereem yi. Te képp ku ko xam, xam nga ko ci jaamu Yàlla gu wér, gu dappetu, koo xam ne mosu caa jóg. Xam ko ci jéggalu Yàlla sunu borom, ba saxal ci làmmiñam astaxfiruka yaa xafaaru, ba mujj ñu di ko wooye yaa xafaaru sunóob. Léegi naa sëñ Fàllu sax mos na koo nuyu, mu ne ko kooku sëñ Yaaxaa. Mu ne ko ah mbaa Mbàkke da ngay bokk ci loolu. Mu ne ko waa ñëpp ko wax ma wax ko kat. Waaw, waaye ñi ko tudde bare guñ koy dégg ci làmmiñam moo tax ñu tudde ko loolu, astaxfiruka yaa xafaaru sunna. Kon loolu doy na tegtale màndargam ragal Yàlla. Kon sëñ Cheikh Awa Balla ku ragal Yàlla la woon ci ay jëfam, ay waxam, ay jëflanteem. Bokk na ci ay jikkoom mooy ku lewet la woon, ku bëgg nit. Bokk na ci ay jikkoom mooy ku jub la woon. Te jub mi dafa wax ni moo noppale lu noppale àdduna, noppale alaaxira. Moom ci boppam daana wax ni Sëñ Tuubaa nee na kaso yi ci àdduna ak yi ci àllaaxira yépp ñu jubadi rekk tax Yàlla sàkk ko, waaye ñu jub seen yoon nekku ci. Kon jub lu am solo la.
Dëgg la.
Te gis nga Sëñ Tuubaa wax ni tallaahi laysa yanfahu saxsaxada inda xululi ramsihi xayrul huda. Nit bu wàccee ci bàmmeelam jub rek moo ko fa mën a jariñ. Sëñ Cheikh Awa Balla ku bëggoon jullit yépp la. Kilifa yi mu maaseeloon ci yoonu murit ak ci yeneen tariixa yi ci Sénégal ñëpp ay xaritam lañu woon, ñëpp ko bàyyi woon xel ndax am gu mu am diplomatie ak mën a jaxasoo nit ak jox kenn ku ne mu jox la cër bala Yàlla jox. Ku jàmbaare la woon. Jàmbaar day am lu muy tegtale. Ku jàmbaar da ngay jëf dara. Boo xoolee li mu sanc ci ay dëkk nga loolu doy na ak njàmbaar. Xam ni Daarul Manaan bi mu koy sanc, xam nga noonu ma ko waxee waxtaan wi ni mu demee la, waaye boobu ko sëñ Tuubaa woo Njaareem téye ko ba di ko yewi, da ko yabal ni ko na nga dem Mbàkke Kajoor. Xam naa dafay wax day xaw a dee su ko mën a détaillé, waaye leetar la ko jox ni ko bu demee nga dem Mbàkke Kajoor dëkk fa ak sëñ Mouhamadou Lamine moom sëñ Tuubaa, sëñ Baara, te ngeen dëkk na seen ñaari baay ya dëkke woon. Dikkee borom daaru jàng leetar bi wax ko loolu ni ko sëñ Tuubaa nag sart bu rëy la leen wax, na ngeen dëkk yéen ñaar te dëkk na ngeen dëkk na seen ñaari baay ya dëkke woon. Mu dem Mbàkke Kajoor dëkk ak sëñ Baara. Ñu bari wax nañ ni sëñ Basiiru mu ñëpp jàpp ni moo gën di xaritam ginnaaw sëñ Baara la door a mën a jot, waaye bu sëñ Baara yi dund moom kenn mënta jot Cheikh Awa Balla ndax jaxasoo gu mu jaxasoo nag moom. Loola doy na ci firnde ñaari turandoo la ko sëñ Baara tudde. Ku mujj ki moo nekk xalif général de Mouride, mooy sëñ Sidi Muxtaar mi dëkkoon fii.
Dëgg la.
Moom la ko mujjee tudde. Kon sëñ Cheikh Awa Balla noonu ma ko waxee foofa nag ca Mbàkke Kajoor mu fa dëkkee ab diir la laaj ndigal borom Daaru Muxti sañ ci Daaru Marnaan, Daaru Marnaan gële ca Kajoor, nga xam ni boo tooli borom daaru la woon. Mu ñëw sanc fa ab dëkkam te booba vers 1933.
1933.
33, xam nga loolu yàgg na booba. Doonagut mag noonu, amagut sax 40 at.
Macha Allah.
Léegi sama kalaat gi am 50 at, kër sax gu baax duñ ko taxawal. Nga am 33 at.
Sanc dëkk.
Sanc dëkk. Loolu luy tegtale ak njàmbaar la.
Dëgg la.
Sanc dëkk ba sax fa ba nu fa teen ba dëkk ba dëgër, mu di fa tarbiya ay nit, sancaat yeneen dëkk yu baree bari.
Comme noonu waxtaan wi niñ ko kiyee, naa bàyyi sëñ Gana mu développé foofu.
Waaw.
Ñu door a dellusi ci beneen bi.
Est-ce que jërëjëf sëñ Mouhidine Mbacké, imaamu Daarul Manaan, imaam Thierno Mbacké. Mel ne kii gëstu na ko te itam dund na ko, te boo amee maam ju baax ju mel nii naa gëstu dana wane yoon. Sëñ Cheikh Awa Balla day wane yoon. Sëñ Gana, kon dégg nga fi mu daanele kàddoom ci ay jikkoom, jikko ju rafet yooyu taxoon nag ku xam bëgg ko sa kër gi tudde ji Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moom lañ ko tudde, yaakaar naa loolu feeñ na ci. Kon alaaji, buñ bëggee dikkaat ak ñun ci jikko ju rafet yooyu moom la jikko woon ba tax ku dégg aw turam bëgg ko, loolu ci mën a.
Jërëjëf sëñ Mortala, jërëjëf sëñ Mouhidine ci ni munu indilee Serigne Cheikh Awa Balla ak jikkoom yu rafet, indi ci ragal yàlla. Te ragal yàlla ñaari tànk lay doxe, mooy imtisal awaamir wa ijtinaabi nawaahi, jëfe ay ndigal bàyyi tere. Koo xam ne waxtu wu ne mi ngi deyaaleeg boroomam, dawul bàyyi dara mu ne bu yëngoo, bu fuddutoo, buy dox, lépp mi ngi delluwaat ci boroomam.
La ilaha illallah.
Nekkoon ku wéeri mbiram ci boroomam. Wa ufawwidu amri ilallah inna Allah basirun bil ibad. Loolu it mel na ni bokk na ci liñ miin ci moom, te loolu mooy wéeru ci boroomam subhaanahu wa taala. Bokk na ci it mën a tuub. Sëñ Tuubaa daana wax ne dee leen tinki door a dawal.
Tinki door a dawal.
Waaw, aw fas boo ko tënkee doo ko mën a dawal. Te lan mooy tinki? Mooy tuub. Moo tax foo ko fas a fekk astaxfiru ko yaa Gafaar, di ko wax ba ay tuñam di fet ngir teewlu boroomam, waaye yokk ay darajaam, ndax gën a yéeg ci ay maqaama. Loolu yi tax na ba ak lewetam ci ay jikkoom, mag ñi buñ lay nettali dañ lay wax ne lu ab yëngu ma sa bari bari danaan dégg rek, manes na yëngu ba agsi ci kanamam ba di ko sax xëpp ab pënd, waaye dégg jëm naan dégg rek du yëngu ci dara. Loolu xajoo woon ñëpp, xajoo woon lépp it, waaye ak njàmbaar. Xam nga lu ko ko may, sëñ Mor? Yàlla daf noo joxoñ yonent bi alayhi salaatu salaam ne
ala ala
wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana, yonent bi mooy seen royteef. Sëñ Tuubaa jóg wax ne awma genn bëgg lu may roy la yow yonent bi.
La ilaha illallah.
Laysat liyal yawma xaajatun amiluha si waxti faayika xafal xalbi wal badani. Borom daaru jaayanteeg sëñ Tuubaa di ko roy, bàyyi ta xayral xadiimi waxta day ta bii fil xawli wal fi'li ata usta bushra. Cheikh Awa Balla ñëw ne nag royteef mënta ñàkk, def naa sëñ Tuubaa ak Ceerno ñuy sama royteef. Kon bu fekkee ne yàlla dana roy leen yonent bi, sëñ Tuubaa na man maa ngi roy yonent bi, maam Ceerno ànd ak moom jaayante di roy yonent bi, mu jël ñi nga xam ne yonent bi la ñuy roy, mu ne ñoom lay roy, mu ne roy leen taxula mel ni ñoom. Waaye nag Cheikh Awa Balla baax moom yaatu na.
Dëgg la de.
Te diwoo baax nag, jikko ju rafet moo koy maye. Jikko ju rafet moo waraloon muamala xasana bi mu doon def, jëflanteel bu rafet. Bokk na ci jikkoom ju rafet ni mu waxee njàmbaar, mooy mën a muñ. Mu Serigne Cheikh Awa Balla amuk dogu, nekk koo xam ne ku doylu la waaye ku dëddu la. Te dafa am lu incarné loo xam ne ci jamonoom, sëñ bi wax na ko léegi, 33 at nga amub dëkk, waaye defe naa bi muy am oto ci jamonoom 20 atam tuuti lay teg. Loolu kon da nga ca déggee ne boroomu njàmbaar la woon, boroomu dogu la woon, boroomu yitte la woon ci xam fi mu jëm ak li mu bëgg. Loolu mayoon na ko melokaan woowu. Waaye jikko it defe naa bu nit bindee dara, defe naa bokk na ci jikkoom lewet. Lewet googu ñu doon wax léegi, defe naa Alaaji Ibrahima Niass ba mu koy tagg, ba muy indi bayit ba mu indi lam ko taggee mooy lewet, ba wax ne boo ko doon natt moom Cheikh Awa Balla loo koy gam-gam leen mooy aw doj. Xam nga am montagne wala doj moom ni mu ne sëmm, booy toj du la wax dara, looy def du la wax dara. Loolu ba mu àndeek moom ci Makka ga la, nga xam ne bi ko Alaaji Ibrahima Niass gisee dafa jël doomam boole kook moom, na ko dama àndandoo moom ngir mu dema taxaw, waaye na lay taxaw yow. La koy firndeel ba mu koy tagg, raafaxtu fi nuski mu jaawira salilu Cerno Mbakke daama shakira wajadtuhu fil xelmi. Kon gis nga fekk naa ko ci ak lewet maa yux ki jabala lillahi durru faaxa nubu la.
Nee na moom waxuma la, waaye gaa yu baax yi tànne fii moom Cheikh Awa Balla da leen a raw. Kon te yonent bi moo ne dañuy wax nit bala nga ko xam da nga ànd ak moom tukki.
Waaw waaw.
Te ku ne xam ne El Hadj Ibrahima Niass borom xam-xam la, nitu yàlla la, ku baax la. Kon bu seetloo Cheikh Awa Balla ci ab tukki ba seereel na ku dal la, ku lewet la, koo xam ne boo ko doon natt daal aw doj nga koy natte ci tekk ak dal, waaye daal ne giñ naa ne moom kawee na gaay yu baax ya. Kon makaarimul axlaaq gi ñu doon wax, muamala xasana bi ñu doon wax, jikko ju rafet jooju moo tax mu am loolu ci moom. Jikkoom ju rafet moo tax diine jëmu ko ak bokk jëmu ko, yoon wi jëmu ko. Te loolu am na ko seere woon sëñ Abibu Mbàkke ba mu nekkee ci tawal ji mu seet si ko, dana ko yow de seex, diine jëmu la ak bokk jëmu la, yoon wi ci boppam it jëmu la. Kon wane na diine jëmu la, ab jullit xaqan la. Ponk yi lislaam digle yëpp matal na ko. Mu lislaam juróomi ponk la am: buniyal islaamu ala xamsin, shahadatu an la ilaha illa, iqaamu zalat, itaau zakat, sawmu ramadan, xajj baytillahi alxaraam. Ku gëmoon yàlla la, ku amoon tawxiid la, ku amoon aqida bu dëgër la, waaye ku mënoon a taxaw waxtu boroomam la. Loolu feeñ na ci koo xam ne buy jàpp, te loolu suñu maam Thierno nettali ma ko, mooy loolu mu doon wax sëñ Basiiru Ñang tay ba moom muy jàpp tànk yi nga xam ne sedd bi mu amee tànk yi ni muy mel. Ba mu ko ñu bëggee wax na ko yow de njàpp wàcc na la, Cheikh Awa Balla dana ko ni nga ko xamee ma xamee ko ni nit ñi xamewuñ ko ni, te bu ma ko bàyyee dana naan Cheikh bàyyi na njàpp ci moom la yàqu. Kon loolu mooy nam delloowaate ci melokaan woowu ci bëgg yàlla, di saxoo koor, ci koor yi ngatt nga koor yi farata, waaye yëmu ca bu dee zakat ku fonkoon liggéey la, waaye ak yàlla jee ciy jëkk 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 a génn ci melokaan wu bu ca mujj di xay ba xaj bay baytullahi haram moo sabab bis bii ñu koy defal. Kon moom ponk yi lislaam digle yëpp matale na ko ci ab jëflanteem ak jikko ju rafet. Jikkoom ju rafet jooju dañuy wax ne am na bis, te loolu dégg naa ko ci ay jataay yu bari. Cheikh Abdoul Fadl baax bi ñuy tuddee gor gor mooy sëñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Fallu mas naa wax ne Cheikh Awa Balla gor la, te loolu am mbirum biir la, waaye mu leeral ne Cheikh Awa Balla
Dëgg la.
Gore gi mooy dox yi bi mu doon dox, mboolem ñett yi nit di jëflanteel yëpp, jëflante boo xam ne Cheikh Awa Balla ku ko mag jox dala cër, loolu doy na. Boo gisee photo sëñ Basiiru bi sëñ Awa Balla, Cheikh Awa Balla ak li ko yàlla jox jëmm ak li ko jox daraja yëpp, xoola toogit bi muy toog, loolu day wane wormaal ku ko féete. Waaye du ca yamit, képp ku mag mu yërëm la, loolu feeñ na ci, waaye ku maaseel it def la ni boppam. Jikkoom ju rafet tey moo waral boo demee Tiwaawoon, boo demee Njaasaan, boo demee Kunti, boo ñëwee Tuuba, foo dem fekk fa Cheikh Awa Balla jëfam ak doxinam rafet. Dañuy wax ne bu ma saa ñëw Tiwaawoon, Seydina Babacar Si day wax ne xanaa sama rakk ju baax ji dafay ñëw, ndax noddu gi moom mandargam diine, mandargal mbiram, ñëpp wóolu woon ko, doyloo ko ngir jikko ju rafet ji nekkoon ci moom. Waaye nag deful man gan tëlay dëkkam yi, defu ko, maanaam man gan tëlay dëkkam Cheikh Awa Balla def.
Dalul Cheikh Awa Balla.
Déedéet, foo noo ko taggee ci bitti rek, koo xam ne boo demee dañ ne la Cheikh Mamadou Moustapha moo ko jàngal. Boo demee kër Cheikh Mamadou Fadal fekk fa turam. Boo demee kër Cheikh Abdoul Bachir, sëñ Moustapha Bachir tudde ko doom, Cheikh Awa Balla amoon ci yéene fekk. Boo demee kër Cheikh Abdoul Mourtada fekk ko fa. Doy na ci jikkoog matit Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moom lañ ko tudde, mu yar ko, lu nekkoon ci moom ci dal ak jikko ak melokaanu sell.
Wallahi.
Te am na ci njabootu Serigne Touba gi ñoo xam ne doyloo woon nañ ko ndax jikkoom ju rafet ji nekkoon ci moom. Waaye mu nekkoon ku xam boppam, am personnalité, li ñuy tudde personnalité nii, xam nga bokkul ak personnalité bii nii bi xew nii, bokkul ak personnalité boobu. Dignité ak diiñ ak xam boppam ak xam fi muy teg tànkam. Cheikh Awa Balla ñaari pouvoir benn mësu ko yàpp, du nitu diine, du nitu àdduna. De nit kum jëflanteel kook diine doo ko jam ci diine, kum jëfleen ci àdduna it doo ko jam. Nga xam ne citoyen modèle la woon, muslim xaqaan la woon. Te loolu mën nga ko xam ci histoire tey jii, booy seet ba ci message yi da ngay gis ne koo xam ne dem na ba ñaata médaille lañ ko takkal. Luñ mas di def te sëñ Mourou Awa Balla ngi fi di magam, Cheikh Amadou Moustapha ngi fi di magam, Cheikh Amadou Fadel ngi fi di magam, waaye fexe na ba rampe.
Ba bokk.
Cheikh Awa Balla dafa fexe ba bokk ci melokaan wu nekk.
Ci course boobu.
Xoolal ci jikko ju rafet ak modeste. Am na bis kilifa gu mag ñëw ci réew mi, nga xam ne booba mën nañoo bañ a gën a am indépendance ci moom suñu bopp. Kilifa gu mag ñëw ci réew mi, kilifa yu baax yëpp taxaw di ko teeru. Keroog bi mu wàccee seen Cheikh Awa Balla dafa jàpp ne moo yilif yoon wépp, ndax daraja ji ko yàlla mayoon, na nga xam ne du hëybatin wa waqaar la, ku tëy la woon ko, ko gis bëgg ko, waaye ku weguloo woon. Kooku dafa waaxu ñëw def ko jox ko loxo, jàpp ne kii moo yilif ñëpp, waaye xoolal na mu amee mat, jàpp ci loxo ba ñëw ci kay kilifa ak ñëpp ne ko kii mooy sama kilifa. Waaw, kon melokaan woowu mu amoon. Ku.
Ku am jagle la it ci sëñ Touba, ndax sëñ Touba moo waxoon ne Cheikh Yàllaa ko teral. Sëñ Touba nag am na parti bu mu wane ci Cheikh Awa Balla boo xam ne ak mën nga ne ak mberal loxo la. Am na bi sëñ Cheikh Awa Balla dafa jógee Njaaréem jëm Daaru, mel ni dafa libbat. Dafa libbat, yaram bi diis. Bañ ko waxee sëñ bi ne ko Cheikh Awa Balla daa mel ni yaram bi dañoo wax dafa libbat. Sëñ bi dana Cheikh dara, sa Cheikh dara dalu ko. Daan na ku ma mas di jox dama lay jox tey xaaj la, xaaj sa cër, waaye Cheikh damaa def ci moom léppam ba noppi dama ko bëggoon a négee gone yi, waaye ca mag ña la bokk. Doom yi borom daaroo, waaye ci nekkuk baayam la sëñ cub dëkk. Te sëñ bi wax na ko léegi, am na ñooy moom bala ñoo am néeg dañoo noppee gis kañ am. Waxuma la kër moom, waaye néeg donc 1933 ban jamono la dajeel nga mën a sancub dëkk nga njàmbaar ak melokaan. Koo xam ne it ab tab la woon, tabe ci darajaam, tabe ci alalam, te loolu waxtu wu ne day feeñ, ndax borom daaru ku ko mas di tagg da nga ko tagg ci ak tab, te loolu da ko doon ci moom. Kon daal Cheikh Awa Balla borom jikko ju rafet la woon. La imaamu Junayd di waxoon ne lewet ak toroxlu ak tabe ak rafet jikko kum daje fi yow nga yëkkati ko, daje woon na Cheikh Awa Balla.
Jërëjëf Alaaji Gana Messere Maxtaar, xam naa ne macha Allah foofu nga nekkoon am na solo trop, te lu mu gënoon yaatu it gën ñoo neex, ndax kii ngay waxtaanee muy Serigne Cheikh Awa Balla war naa wan jamono ne nit ki kon bu bëggee nit ñi wekk ko baa ñu respecté ko, war naa fexe defar jikkoom ba mu rafet, ba mën a jëflante ñu bare, ndax doon doomi borom Daaru Muxti doy na lu nit di am ci sañ-sañ am nga ko, waaye mu defar jikkoom ba ku jaxasoog moom dootoo ko bëgg a muñ. Xam naa doon nañ bëgg ñëwaal sax ci njàmbaar, waaye dafa mel ne junj ngeen ci nag aslëf bariwul, waaye ñu gën cee xuusandi muy li nga xam ne def na ko, lu mel ne dëkk yi mu sanc ak ni mu daan tarbiya moom Cheikh Awa Balla fii ci Daaru Muxti.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor, noonu ko sëñ Gana waxee. Cheikh Awa Balla dafa am ay jagle yu bari ci Sëriñ Touba. Nekkoon ku rafet jikko ci fànn yëpp. Ñu ko mën a waxee, ku tabe, ku lewet, ku mën a muñ, ku jàmbaare.
Dëgg la.
Jàmbaar googu nga wax, wax naa la ne 1933 la njëkk a sanc Daaru Manaan. Booba daa mel ni dañ ni ñaari taalibe rek la àndal. Bañ ko ci daa reetaan. Am na lu mag ñi daa wax, ku amul lu ma kóol ak kollet looy sancëb dëkk.
Kóol.
Waaw, ñooy ku ñuy wax sëñ Mor Bintaaw ak sëñ Ousmane Touré. Waaye teewul mu sax rek dëgër, sax fa di jaamu Yàlla, di jëfe ndigalu sëñ Tuubaa. Dëkk bu masa sancit day wut daara, wut ñuy jàngale alquran ak daaray tarbiya, tarbiya di leen tarbiya ci li Sëriñ Tuubaa daan yare ak borom daaru, wut ñuy jàngale alquran. Lépp lu aajowu ci dëkk mu wut ko ba dëkk ba taxaw. Di gasub teen ñu di ko reetaan ba Yàlla dogal teen ba bënn. Ba mujj ñëpp di wax ni Cheikh Awa Balla moo baax ndax ber na daara bënnub teen. Kon loolu ak njàmbaar la. Waaye loolu taxul mu yem ci, daa di bi mu sañcee Daaru Manaan ba dëkk bi taxaw, dafa jàll Touba Roof, sanc gor ko, def fa ay tool, sancal fa ay nit. Ba mu kii bu jox ko taawam Alhaaji Maam Cerno, mu sanc fa 1955. Ba gor àll boobu bépp fu ñuy wax Minam kaw ak foofu fépp def ko ay tool. Ba 1960 mu ànd ak sëñ Modou Awa Balla ñu dem toj yabal, mu sanc Daarul Wahab. 1959, 1960 ñu gor ko, mu sanc fa ab dëkk. Ba dëkk ba dëgër, mu jox ko sëriñ Mahamadul Mahfous, doomu soxna May bu Seexul Xadiim.
Dëgg la.
Dëkk ba yaakaar naa moom it fi ne dund na ci lislaam Jumaa nga fa, lépp nga fa.
Dëgg la.
Taxut mu yem foofa. Ba ci 1970 la gor Daaru Minam gi mu gëj a mujj a sanc. Alaaji Maam Cerno nekk fa. Moom ci boppam ba ci at yu mujj yi da daan naweti foofu, bu nawet jógee mu dem nawet nekk fa ba nawet bi jeex. Di nekk ak taalibe yi ci tool yi di leen tarbiya. Kon lu ak njàmbaaram lees mën a wone la ci fànn yépp.
Dëgg la.
Waaye yemut foofu. Réew mi fenn fu nekk dafa doon dox di wesaare wooteb Sëriñ Tuubaa bi.
Est-ce que
Ndax noonu wax Yàlla da koo defal ay jagle, Sëriñ Tuubaa defal ko ay jagle. Yàlla daa niroole jëmm ja ak jikko ja. Jëmm ji ku ko gis sopp ko. Boo ko miinee jikkoom nag dootoo ko bàyyi. Moo ci loolu ci la wër lu bari ci réew mi, sanc ay kër, bokk na ca Tiwaawoon, sanc fa kër. Maanaa ba fi ne am na quartier Cheikh Awa Balla ci Tiwaawoon.
Dëgg la.
Quartier boo xam ne quartier Cheikh Awa Balla la tudd. Nekk fa ak murid yu bari, sanc kër Baaba Gaaraas, fu ci nekk mu di fa def gàmmu di dundal réew mi. Sanc yeneen kër, wut ay kër Ndakaaru. Loolu lépp jubluwu ci lu yaatal wooteb Sëñ Tuubaa bi ak wone daraja Sëñ Tuubaa. Fu mu nekk murid yi nekk fekk ko fa, mu di leen dimbale, di leen teg ci aw yoon, ñuy gën a xemmeem Sëñ Tuubaa. Ñu bari di dugg ci yoon wi ndax loolu. Kon yaakaar naa kooku ak njàmbaaram, maanaam lees di teg loxo la, waaye du lu ñuy wax noonu rek wacc.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Kon xam naa ma bàyyi sëñ Gana mu jàll foofu, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Mouhidine Mbacké. Sëñ Gana, kon dégg nga fi mu daanelee, dafa mel ni sax ubbil na ma bunt bi ma la doon bëgg a laaj yow. Ndax yaatal woote sëriñ bi tax na mu doon jaxasoog ëtt kër yi diine yi. Ba àgg Tiwaawan def fa quartier kër ba mu mujj tudd Kër Seex. Ma bëggoon nga dikk ak ñun kon ci bëggam Cheikh Amadou Bamba ak soppam Cheikh Ibrahima Fall borom daaru ak ni mu leen doon liggéeyale ci biir jaami Yàlla yi.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Cheikh Awa Balla moom dafa bëgg sëñ bi. Loolu feeñ na ci bi sëñ bi, bis bii ñuy waxtaane tey, bis sëñ bi ñëwee Touba. Lim ko lim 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 ci xaal bi mu ko yóbbu woon ak fa mu tolloon. Bëgg sëñ bi, waaye sëñ bi da ko bëggoon. Daa bëggoon sëñ bi lool, waaye sëñ bi daf ko bëggoon. Ndax sëñ bi daan wax ne Cheikh Yàllaa ko teral, te teral ku Yàlla teral day dolli sa teraanga.
Est-ce que
Sëñ bi daa bëggoon sëñ Cheikh Awa Balla. Bëgg googu te dañuy wax ne usnul ixtifaali athaaril xadimi dalaala in kunna muhibbin, li tegtale bëgg mooy roy ay jeexintal. Looloo tax defe naa boo demee Kajoor, boo demee Bawal, boo foo toj ci gox yii rek da nga fay fekk njaboot wala mbooloom Serigne Cheikh Awa Balla. Te loolu ak yaatal la ma ko waraloon. Nga xam ne tasaare na fu bari ci gox yi réew mi. Noonu mu def Tiwaawoon, boo demee Louga, boo demee Bambey, boo demee feneen fu ci nekk, nga xam ne li waykat bi naan Cheikh Bamba daa, Cheikh Awa Balla daana dem ba Banjul. Nga xam ne ku ubbi ko woon la ci melokaan, waaye moom jëmmam ak jikkoom ak jëfam daf daan convaincre nit ki ba mu mën a ñëw ci moom ngir melokaan wi nga xam ne moom la melo woon. Noonu la meloon ci way juróom it, waaye am na ci tawféex ndax benn borom daaru ki mu doon, ni mu amee xam-xam fi mu toll, buñ ne la bi mu wàccee Cheikh Awa Balla ko jullee. Loolu kon xanaa li muy doon doon ab liggéeykat, li muy doon doon jàmbaar, li muy doon doon borom yitte ju kawe, jaamu Yàlla la buy jaamu boroomam ca nam ware.
Ak a wér.
Ndax ku ne xam na ne Daarul Muxti moom defe naa xam-xam ak xàmmee am na fa. Kon bu fekkee ne way juróom wàcc na, doyloo woon ko ci boppam, ndax bëgg googu tax na mu doyloo woon ko ba fii ñu ko denc ci Baytul Mahmour, waxoon na ko Cheikh Awa Balla. Kon jege woon na ko, amoon na ci moom ab wàccuwaay, amoon na ci moom ab cër. Loola it moo tax mu taxawu ko ba noppi waxaat rakkam yu baax yooyu, Cheikh Abdourahmane ak Cheikh Abdoul Khoudous, ñu ñaanal seen way jur. Kon borom taxawaay la bu rëy. Waaye li nga ci gis mooy dëkk bi, dëkk yi sancoon, ni nga koy xamee, dëkk bu ci nekk fi ne bu ñuy tudd dëkk yi bokk ci réew mi tey joué ci développement réew mi, ci lay bokk.
Te dëkkam bu nekk boo fa duggee fekk fa màndargam lislaam, fekk fa daara, te loolu li muy tegtale mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Noonu mu leen daan tërbiya. Te it daawul def xàjj ak seen ci mel melokaan wu ne. Dégg nga ni ko Alaaji Maam Cerno ne fi ne ni mu def ñoñam lay def, ni mu def njabootam lay def ñëpp. Sëñ Maam Cerno dégg bi ñuy wax ne feesloo na ko ab gàtt. Waaw, war koo def, mu ana diw, mu ne ko yow mi loo fi def, demal nga defi ko. Te nee na boobu la mu leen doon jàngal mooy liggéey ak am lu mu leen xamal. Noonu la leen daan tërbiya ko, ndax ki tërbiya gi da nga ciy gis ne ni mu koy defee ci dongo yi noonu la koy defee ci mboolem biir ak njabootam. Loolu feeñ na ci dëkkam bu nekk. Sëñ bi wax na ko léegi, boo demee Touba Rouf tey, digganteem ak Darul Manaan kilomètres yu néew la. Boo demee tey Darou Wahab, boo demee Darou Minam Pet, fu ci nekk noonu dëkk yooyu mel, nga xam ne gor na àll, bokkul ak nag ñi raj moom rëj loo wut taax ya bàyyi àll bi. Waaye nag bi mu amee àll bi ñëkkut taax yi, ndax triangle am yooyu ci Dakar yi mu fi amoon moom dong ko fi am. Nga ne tubaab bi eggoon na ci ne ndax na ko ndax da ngaa bëgg moom Dakar, mu ne ko déedéet, fa moom moo ma gënal. Maanaam ku mat di settantal la Cheikh Awa Balla mbiram.
Dëgg la.
Maanaam day sëriñ bu mat sëriñ, digganteem ak boroomam la ko ca war da caa ne. Ba noppi adduna ji nga xam ne wabtaxi fii ma ateeka Allah daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya, da koo jëfe. Ndax koo xam ne lu mu mët, sëñ Maam Thierno mas na maa nettali, mas nay dem kër Samba Kane, am fu mu nekk, nga xam ne fi mu dal borom kër gi day bàyyi ba guddi mu mel ni kuy déglu sëñ Cheikh Awa Balla di ko yëddu. Waaye nee na bu noppee nekk ci rakkaay yi nga dégg allahu akbar ji, nee na perub kurus bi ngay dégg muy dal ba fajar. Nga xam ne melokaan woowu la amee woon. Te noonu mu amee woon melokaan wu féete, te nit dana jàmbaare féete woo jaamu Yàlla, waaye yëfus ci liggéey.
Dëgg la.
Nit dana góorgóorlu ci liggéey, yëfus ci jaamu Yàlla. Cheikh Awa Balla nag daa doon jàmbaar ci liggéey, doon jàmbaar ci jaamu Yàlla. Tey jii këram yam am ca Ndakaaru, ca Sicap, mooy xolub digg Ndakaaru, mën na ca bokk. Waaye dëkk yim sancit foo jaar fu nekk gis mandarga yooyu. Kon ku amoon vision la it. Maanaam ku amoon gisin wu sori la. Boo ñëwee fii ci Touba it xool këram yi ak biram yi ne Cheikh Abdoul Bachir nee na ko woon xajoo ci ginnaaw kenn. Loolu kon jëfin la yoo xam ne aw melokaan wu mat la ko Yàlla jagleeloon. Loolu waykat bi naan xekkam la daan waxtaane moo di yaaram. Nga xam ne bu ma saa yëkkati kàddoom da ngay xam ne kii xakim la boo xam ne la muy wax am na fu mu lay delloo ak lu mu lay jëriñ ci melokaanam ak jikko ju mat jooju mam. Kon jëf yooyu mu doon jëf ak taxawaay bu rëy boobu mu doon taxaw, la muy wone di ko tegtal waykat ba ba mu koy jeexal dana ko wàcc nga jaa jëf, def nga loo war a def, faj nga ci faj aajo. Kon wàcc nga mooy diine ji ma la waxoon jëmu ko, bokk gi jëmu ko, yoon wi jëmu ko. Yoon wi lan baaxoo liggéey ak nungoo jëf. Kenn mënu ko woon ci nungoo jëf, waaye kenn mënu ko woon ci nungoo liggéey. Boole ko ak sellal ak teg ko ci aw yoon. Kon ndeke te jàppoon nañ ne bu njëkk wala ba ci jamono bii léegi sax ab sëriñ bu féetewoo àll ba dañuy wax ne bokkul te nangam. Te gis nga ab sëriñ moom saa yu doonee sëriñ bu kaw kawe bopp fii jamono toll saay saay si dana la tabal ci kàmb.
Amul benn werante.
Sëñ Cheikh Awa Balla nag buur bu mas a jaxasonteeg moom ba ci réew mi yu fi mas di war a am des ci daan diisoo ak moom. Dañ daan wax ne ko ñin ci war a waxal bariwul, waaye yow des na ci diisoo ak yow. Kon borom xel mu ñaw la woon, waaye ku amoon diplomatie la ci ab jëflanteem ba xamoon ki mu doon. Nga xam ne buur yëbu ko, baadoo la yëbu ko. Cheikh Awa Balla foo dégg ci àdduna la Cheikh Awa Balla baax, te xam na digganteem ak boromam it. Te gis nga nii ma la wax ne la àdduna wala nangam, daana wax ne xaw ma àjjana daa amul teggeem déet, waaye Cheikh kenn romb ko jëm kaw. Kon yemutoon rek ci melo yi, waaye boole woon la ci farlu ci yitte ju rëy. Te ci jamonoom bi mu fi bàyyi ko, li mu fi bàyyi ci jamono jooju jafe na nit ko bàyyi woon lool. Néew damay nekk ba doon sama xalifam nangam wala damay nangam, waaye dama ne la xoolal position bi mu génne moom Cheikh Awa Balla, li fi nekkoon ak ñi fi nekk, waaye xoolal ni mu ràññi ko ci jëfam ak meloom ak doxinam. Kon nituk diine nag dañ cey déggee ne adduna du ko xañ yàllaam, waaye sàkku gami sàkku boroomam it du ko xañ addunaam. Ndax mën a liggéey googu ak mën a yar ak mën a defara googu moo ko taxoon a mën a téye boppam ba dee su ko mën a corrompre, mënee su ko jàdduloo, mënee su koo jaarloo feneen. Yaa xafaara dunu borom jikkoo yoon noonu jooju ju mat, borom dox yi na ngi woon noonu wu sell, Yàlla fay na ko nag. Tey jii boo duggee Darul Manaan, defe naa ku sancub dëkk ñaari donga ñu lay reetaan, nga gasub teen ñu lay reetaan. Tey sa dëkk bokk ca capital yi yoon wa nga bokk, dëkk ba bokk ci, nga xam ne mënoo tudd ñaari dëkk te ñetti dëkk te tegoo Darul Manaan, mënoo ko.
Kon Yàlla dafa barkeelal sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Mortala. Yàlla ci boppam moo barkeelal sëñ Cheikh Awa Balla.
Wallaay dëgg la yaaram.
Baye Cheikh Ndiaye dafa ma mës a nettali, te góor Yàllaa ngi noonu Cheikh Awa Balla.
Ndeysaan.
Baye Cheikh nee na ma dafa am bis ñun tam xarit ba noppi. Ñëw ñu di ko seet, yaram mel ni lu libbat, mu mel ni ku diis. Mu ne du dara, jinne yi ñu jaxasoog lenn ci gaa yi Yàlla yi, sargal gu ñu doon sargal. Ku ñuy sargal loo def? Nit day liggéey ba ne diw ñu sargal la. Kon sargal mooy boromub cër la. Wax na ma ne sëñ, am na kilifa gu baax, sëñ Omar Mbakke. Dañu ñëw daal Mbakke Kajoor di yalwaan. Mu ne ko yow kuy seen sëriñ? Mu ne ko Cheikh Awa Balla. Mu ne ko Cheikh Awa Balla góor la. Bu jëmee ci pays suñ borom ba riiram ma kum doon da nga xaar ba Cheikh jàll. Cheikh Awa Balla ku Yàlla joxoon cër ngi noonu. Waaw. Borom melokaanu mat a ngi noonu. Bokk na ci li nga koy xamee mooy ni ko sëñ bi doyloo ci mbir yu mën a doon, ni ko borom daaru doyloo ci mbir yu mën a doon, waaye ni ko njabootu sëñ Tuubaa gi doyloo ci lépp lu mën a doon. Nit ku mat a ngi noonu, koo xam ne ku Yàlla mayoon tawféex la, waaye jaamu Yàlla la woon boo xam ne ku daan jaamu boromam di ko wéetal, nangoo liggéey tey dundew ñaqam te bëgg ak bokk te yaatal ko.
Rek li am solo. Barakallahu Alhaaji Gana Messere Maxtaar. Jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doog a dab ci jotaay bi, yaakaar naa ne am na solo lool. Xam naa léegi ñu toll ci war a jeexal jotaay bi. Ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, yaa xafar sinop, nga xam ne wax ne naan gu yokku mar la, loo ci naan du tax mu doy. Buñ toogoon fii ba fanaan fii itam luñ ci wax du ñu doy. Waaye jëmm ngi noonu daal joo xam ne Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sëñ Mouhidine Mbacké, yéen kàddu ngay teg ci jotaay bi, kon ñu tëjee ko jotaay bi insha Allahu taala. Loolu laa tax may dem sëñ Gana moom tëj, waaw.
Waaw, noonu foofu sëñ Gana daaneele rek. Fi la ñuy tëje mooy sëriñ Cheikh Awa Balla, ni mu ko waxee, sun borom da koo may, maanaa mu boole diine, fonk diineem, fonk liggéey, mu boole jaamu Yàlla ak liggéey. Maanaam lu jafe muy équilibre, boole saahir ak baatin. Loolu am na ay seere yu bari yu ci am. Dégg naa ku wax ne sëñ Abibu Mbàkke mas naa wax ni ñaar ci ñu ko yéem lañu, mooy sëñ Bachiru ak sëñ Cheikh Awa Balla. Ndax boo xoolee seen saahir, boo leen xoolee ci kaw da ngay defe ni niti saahir rek lañ, te boo leen ngënoo ci biir niti Yàlla kese kese lañ. Kon loolu lu jafe la. Ni sëñ Gana wax tam, maanaam sëriñ Saaliwu ambassadeur bu Cheikh Modou Moustapha mas na ko wax màggalu Daaru Manaan, Cheikh Awa Balla daa marqué jamonoom, ndax ñi mu doon dundal ñi ëpp ñoo ko mag. Cheikh Modou Moustapha, sëñ Fallu, bu dee Daaru Musti, sëñ Modou Awa Balla, sëñ Modou Habib, sëñ Modou Mamoun Daaru Salaam, ñoo ñëpp ma, waaye teewul fu ñu tudd ñooñu tudd ko. Kon jàmbaar la ku Yàlla may ay jagle. Loolu nag da di ay jagle yu ko sun borom defal ak yu ko Sëriñ Tuubaa defal, yar gi ko Sëriñ Tuubaa yar, loola yu baree baree bari ca la ko jële ba sun borom defal ko ay jagle, muy ku dund ci jamonoom, marqué jamonoom, dund dund gu sell goo xam ni noonu ko sëñ Gana waxe, diine ji jamu ko, mbokk gi jamu ko, benn lislaam jamu ko, amul lenn lu ko mën a jam. Kon daal jàmbaar ak yoon joo xam ni yu ko sëñ Gana waxe ci njëlbeen gi, waa réew mi buñ nee dañoo ñàkk ay royukaay, dañ ko xoolul, waaye am nañ ay royukaay.
Wér na.
Ñoo xam ne dañ leen a war a bind ci taarix, di leen jàngale ci école yi, nit ñi di roy seenu jikko, ndax lépp lu ñuy roy bitim réew am nañ lu ko gën. Kon sëñ Cheikh Awa Balla ci ñooñu la bokkoon. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Waaw, jërë ngeen jëf nag ci jotaay bi.
Jariñul jotaay yu mel ni 2 minute rek. Jariñul jotaay bu mel nii sëñ Abdou Samad Mbacké tànn ko tey.
Waaw.
Loolu ci mën a ak jàmbaar ji ko tànn taxawal ko.
Waaw, sëriñ Abdou Samad, noonu ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek. Li day def lu baax ndax luy dundal ak bokk la. Sëriñ Abdou Samad nag di doomi sëriñ Souhaïbou. Am na relation yu bari ak sëñ Cheikh Awa Balla. Ndax sëñ Souhaïbou, xam nga sëñ Cheikh Say mi taawam, Soxna Say, soxna Faati Awa Balla moo ko sëñ Cheikh Awa Balla ñoo bokk lépp. Sëñ Amsatu Jaxate ni jaay sëriñ Sohaybu ak sëriñ Abdou Laat, di ku nekkoon ak borom daaru. Sëñ Tuubaa bàyyee woon borom daaru, sëñ bi dem ci géej gi ba dellu siwaat, sëñ bi borom daaru door koo joxaat sëñ Tuubaa, moom sëñ Amsatu Jaxate. Kon am na yeneen mbokk yoo xam ne sëñ Abdou Samad am na ko sëñ Cheikh Awa Balla ak relation, waaye lii mu def nag jëf ju baax la joo xam ni waa kër sëñ Cheikh Awa Balla ñëpp sant nañ ci, kontaan nañ ci, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te nangu li muy liggéey ci lislaam ak yoonu sëñ Tuubaa.
Amiin. Barakallahu sëñ Gana, jotaay bi de moom macha allahu taala bég nañ ci lool. Yan kàddu ngay daanele fi nga nekkoon ak it ban message ngay dénkaale ndaw ñi, rawat na fii jamono toll ak jotaay yi?
Jërëjëf sëñ Mouhidine, waxtaan wi am na solo lool. Liñ ci bëggoon lépp am nañ ko ci.
Macha allah.
Portalal nañ sëñ Cheikh Awa Balla ca na mel. Xanaa di am mbégte ci jataay bi ndax sëñ bi yable na fi. Te sëñ Modou Ablaye dana jël kaddu. Waaye sëñ Mouhidine mii ñëw def waxtaan bi di doomi sëñ bi di imaam. Waaye sëñ Modou Ablaye Alaaji Maam Thierno ngi nii.
Bu ñu noppee moo ñuy tëjal jotaay bi.
Waaw, mooy tëj jotaay bi Maam Thierno. Bi muy ñëw it dafa ànd ak njabootu sëñ bi ndax sëñ Jilim, sëñ Mouhamadul Maxtaar ngi nii teewe jataay bi. Te loolu ak rafetal la. Waaye sëñ Cheikhouna ngi ne moom it, moom Alaaji Maam Thierno, sëñ Modou Mbakke moom sëñ Aliyu moom sëñ Fallu moom soxna Maam Bousso Joorum Cheikh Awa Balla. Waaye sëñ Abdoul Ahad Mbakke mi nga xam ne moom it moo féetee Baba Garage. Loolu sëñ bi yitte jeeg jataay bi ak rëy gim rëy ndax ku mu yabaloon mu doy. Waaye dafa wax ne Cheikh Abdou Samad jëfam ji rafet gim rafet. Loolu it nag sëñ Mahamadul Mahfous it Baye Mbaye Dieng mais moo ko yabal. Kon day mel ni tey kër sëñ Cheikh Awa Balla gépp ñu ngi ci sët yi ak taalibe yi, ñëpp a ngi ci jataay bi tey fekke si ko. Sëñ Abdou lii mu def mooy dundal ak bokk. Mag ñi dañoo nawante woon, nawante gi nawante woon moo tax ñu bëggante. Loolu moo indi lii tey mu am jataayu taxawoo ko, waxtaane ko. Cheikh Awa Balla di koo xam ne ku ko waxtaane mënees naa jël ay bind ci moom. Koo xam ne teel ngaa feeñ 1900, waaye teel a am wata ci 1920 nangam, 33 nga sancub dëkk. Xam nga loolu dundam gépp daf koo sacrifice ci jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam. Ba tey jii lem suuxat samp ko ci réew mi, loolu feeñ na fu nekk. Loolu moo di ak njàmbaar. Doomi Cheikh Awa Balla ju nekk yaa ngi ci dëkk, mbooloo mu nekk ña nga la topp, yaa ngi tërbee di yar aw nit, di leen defar. Alaaji Maam Cerno mi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Moom it la ko waykat ba waxoon rek, gor saa ngi, jàmbaar jaa ngi, faarisa ngi, yàqoo xilaafa gi. Maam Cerno sigal nga sa baay. Loolu jëf ju mat a ko wone. Sëñ Maam Cerno dama ne ko dama laa bëggoon junni, waaye bi sëñ Maxtaar nelawee nga tiim ko laa la gën a bëgg. Ma ne ko way wa ma déggoon ñu way ko ne gor saa ngi, te wax naa ko ci darul ma naan. Ma ne ko wax jama dégg ñu way ko ne gor saa ngi, jàmbaar jaa ngi, déggoon naa ko, mais bi nga tiimee sëñ Mourou Muxtaar la xam ne yaay gor. Dafa wax ne boo gis bu ma fi gis kenn mu jébbulu ci man, dem leen ci njabootu Modou Maxtaar gi. Kër goo fi gis gone lañ woon, tey lañ dooni mag. Ku ko mas a déclaré xoolal ko, xoolal jëf jooju sëñ Maam Cerno def.
La ilaha illallah.
Kon bu nee ko gor saa ngi, jàmbaar jaa ngi, loolu firndeel na ko. Loolu nag taxawaayam sëñ Mouhamadou Muxtaar daana ko wax, fu Cheikh Awa Balla mas a bàyyi aw seng, sëñ Maam Cerno muur na ko, fu mu def jàkkay seng tabax na fa juma. Tey jii la waykat bi ne na ko jiital ca kanam, say doom yi bàyyi dara la nga jëm ca lambi góor yi ne yaa daaneel ku sóoru sa baay. Ku tëkk Cheikh Awa Balla rek xoolal Maam Cerno ci aw jëfiinam, meloom, fitam, njàmbaaram, mën a sàmm njaboot gi fi ne. Sëñ Maam Cerno képp ku nekk njabootu Cheikh Awa Balla mi ngi lay teg bët. Man ci sama bopp bu ma defee dara wax dara wol ma gànna la yow nga woolu nga ñëw mu ne nangam bu ma ko dégg, nangam bëgguma ko dégg, wala li may dégg nu mu demee. Boo ko waxee mu teg la ci yoon wa ci teg. Ma ne ko sëñ bi lii ngay def lu ko waral? Mu ne lu ma fiy def kon bu ma sàmmalu Cheikh Awa Balla lakkam bi ba ñu ruur ko lu ma fiy def.
La ilaha illallah. Dëgg la.
Kon yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàggal fi njaboot gi yëpp te dolli ay leer ak i ngëneel Cheikh Mamadou Makhtar. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, dolli ko ay ngëneel. Ku ne bu dee kay sa bunt moo lay seereel, la ko sëñ Maam Thierno seereel doy na sëkk. Moo man ci samay taalibe, moo man ci sama njaboot, moo man ci lépp, te loolu ay jëfam moo ko firndeel. Kon nag sëñ Maam Thierno yàlla na Yàlla yàggal ko. Sëñ Abdou Samad li mu def moom la bokk gi war a def, moom la taalibe yi war a def, moom la adduna war a def. Ndax nit ki Du doog ci ab car ab bàngaas ba noppi di ko gor, mooy nit du gotti boppam. Sëñ Abdou nag nii la mel. Ci fépp fu mu dégg baax wala mu dégg fa lu baax, noonu la koy saytoo. Bu doon toog kilifa la, sëñ Tuubaa jur way juram, mën naa am bu dee sayir wala leen lu muy dabu fenn mën naa bañam, waaye mooy toogal boppam ne man de moo ma wol boppam ne ma Cheikh Awa Balla laa bëgg nu waxtaane ko, waxal ma ko sëñ bi. Mu seet bis bi muy jàpp ak ñu fi yebal ñu ko xam ñu ñëw waxtaane ko. Xoola loolu. Kon wane na ne am na jikko ju rafet ju nekk ci moom, te noonu la mel moom Cheikh Abdou Samad. Foo ko fekk ma ngay joxe ay dog, ma ngay joxe ay bind, ma ngay gëstu ñuñ alxuraan, ma ngay gëstu ñooñ yoon wi, bëggul kenn ku tumuranke.
Dëgg la.
Loolu nag moo di baax. Moo tax bokk gi tey ji lii mu amit jikkoom ak ko may. Ndax bu rafetu doon démb ak barki démb du xalaat def ko.
Déedéet.
Waaye kon rafet gee tax, ndax kee fa Daarul Manaan moom borom Tuubaa ruuf, ku ne xam ne fullaam ak faydaam ak matam.
Dëgg la de.
Boo doon émission man bu woowoon lu di télé ko rajo ñu fekk ko Daarul Manaan ñëpp ñëw. Waaye li tax mu gënal ko neex ko mooy ki ko def li mu def. Moo tax mu yebal njabootam gi. Man dong bu ma ñëwoon ne maam Thierno dana neex sëñ Abdou Samad, dana neex sëñ maam Thierno, waaye dafa yebalu njabootam. Jël doomam na nañ bokk ci waxtaan wi def ko. Njaboot gi ñëw teew fekk jataay bi. Njaboot gi sëñ Mouhidine mii mënoon naa ñëw ak sëñ Modou Ablaye, waaye xoolal niñ sélectionné tey sëñ Modou Makhtar a nga fi. Boo demee ci sëñ Aliou nga xam ne sëti sëñ Cheikh Awa Balla yi, sëñ Fallou way juróom, waaye soxna Mame Bousso way juróom, sëñ Modou ngi ni teew, te sëñ Mouhamadul Mahfouz nga fi yónnee. Loolu wane na ab taxawaay bu rafet boo xam ne am na. Kon sëñ Abdou Samad noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm bu baax. Jëf ji rafet na, moom da yéeneem yaatu na te xatut gàttut, ndax xam na ne sëñ Tuubaa fi nekk, ba tax lu sëñ Tuubaa fu sëñ Tuubaa defub cër, te fi ne tudde na borom Daaru Muxti doom. Kër gii di Cheikh Abdou Samad boo fi ñëwee fekk fi maam Thierno borom Daaru.
Cey.
Waaw.
Ak bëgg lu baax.
Mu tudde ko doom. Kon loolu ak cofeel la, ak bëgg la. Te boo demee ci biir yoon wi it fenn fu nekk noonu nga fay fekk ab cëram, noonu nga fay fekk amul sens intermédiaire, amul sens frontière ci fenn fu nekk jote na fa. Kon nag nañ roy ci jikko yii te dundal bokk gii, moo gën yàqante beeg waxante lu ñaaweeg xasante yeeg bañ sa mbokk ku la jiitu nga seet lu ñaaw loo koy teg, amul benn njëriñ.
Dëgg la.
Loolu ñàkk a defaru rek la.
Kese.
Ñàkk a defaru rek. Kon ñoo ngi koy sant tey di fàttali màggal gi Daarul Manaan, ndax sëñ maam Thierno bis bi muy def sëñ di ko defal Cheikh Awa Balla mooy bi mu jógee Makka, def ko ay at am ci ndigal ba agsi fi tey. Loolu moo waral tey waxtaan wi ñuy waxtaan ci jëmmam, mu yëg loolu woote ñu ñëw teew fi. Kon maa ngi jéggulu, xam naa kàddu yi li ci des ci sant sëñ Modou Ablaye Mbacké mii moom it. Mi ngi koy sëñ bi noo ngi sant sëñ Modou Ablaye mii. Li tax ñu di ko sant mooy ndigal li bi mu jógee ci sëñ Abdou Samad mu jaar ci man ba ma jokkoo ak sëñ bi jot sëñ Siidi, sëñ Modou Ablaye mii laa jokkool, moo ma woo. Boobu ba léegi amul bés bu ma woowut ci di nos ak di taxaw ak def ci yitte. Loolu nag kon xam na ne moom it taxawaay ba ko war ci ron ay kilifaam loola lay def. Maanaam da lay woo ba da ngay am kersa sax ci yittewoo gi mu ko yittewoo ci wane jëf ji sëñ Abdou Samad def ni mu rafet. Waaye kon jox na ko yitte lool tey nos gi ak rafetal gépp ñoo ngi koy sant, ñu ngi ciy sant sëñ Modou Ablaye, ndax ñun ñii ñu jaarale woon kàddu yi ci noonu bu sotteewutoon nii mën naa doon kersa ci noonu, waaye nag rafetal na ko lépp. Kon jërëjëf, kon ñu bàyyi kàddu gi sëñ Modou Ablaye mu yëkkatu incha allah.
Jërëjëf Alxaaji Gànna Mesere Maxtaar, jërëjëf sëriñ Mouhidine Mbacké, jërëjëf sëriñ Abdou Samad Mbacké ibnu sëriñ Souhaïbou, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp ci jotaay bi. Noo ngi sant yàlla bu baax ci ju kawe jii nu yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir ñu fekk jotaay yii. Sëñ Abdou Samad Mbacké nag amel nañ ko cant ak i ngërëm. Su ma sañoon damay wax ne ma jóg di kañ waaju baax, sëriñ Abdou Samad Mbacké rek a baax, defut lu ñaaw te du ko wax, daa sax ci ndigal tey def lu baax. Li ma neex ci moom nag daa doonu murit bu am ngërëm ci yoonu Cheikh Bamba wii ak jëfam, nangoo defal ci ay nitam. Sëriñ Abdou Samad Mbacké am na ndam. Maa ngi dëggal samay wax ci sëriñ Abdou du ay nax, dafay ku baax ñëpp a ko wax. Sëriñ Abdou Samad Mbacké am nga ndam. Muy kàddu yu ma neex yu sedd sama xol ngir yitteem ak jëfam ci yoon wi ak liggéeyam. Xalaat yu rafet yi muy xalaat di dàkk bëggoog mag ñi te sa borom wan ko ci lumière um gëneel bu koy nital ba mu xam fi muy teg tànkam fan la. Min hasiraaju bi sikrillaahi jàlla ala min xalmataay bi himmatin aliyaati. Léppam mu teg ko ci xam-xam moom sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou bëgg lool mag ñu baax ñi, fonk lool seen jàmbaar ga, xamuk bokk, waaye taxaw lool ci diine, rafetal yoon wi lool. Liggéeyam bépp di sàkk ngërëmul sëriñ Touba Xaadim Rasul. Atte bii nu nekk mu duppee ko atub murit, te liggéeyam yépp Di liggéey Serigne Touba, liggéey jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Serigne Abdou Samad Mbacké kenn daf ko cee mënut, waaye mboolem ponk yi nga xam ne ponk lislaam la, Serigne Abdou taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Kon moo waral tey jii mu tànnaat jotaay bii nag, jagleele ko jàmbaar, jagleele ko jàmbaar muy Sëriñ Cheikh Awa Balla. Kon dafa mel ne Sëriñ Modou Abdoulaye jox na ndigal Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Alhaji Maam Thierno mooy yëkkati kàddu yi nga xam ne kon moom la ñuy tëjee jotaay bi. Su noppee rek bokki taalibe bi ñu daal di tàllal suñu loxo mu ñaananu sëriñ bi Mbàkke. Kon dalal la, bàyyi la nga nuyoog bokki taalibe bi, yan kàddu nga ni tëjale jotaay bi, nu barkeeloo ko ndax albarakatu lil mutabarakin. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabi ba'da. Gannaaw ni nga ko waxee noonu rek, ci kàddu yu ndigal jóge ci sëriñ Mouhidine ak sëriñ Mouhamadou Abdoulaye, waaye su dul woon ndigal yi duñ ko yëkkati. Waaye nag sëriñ Tuubaa dafa ñoo jàngaloo ne laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fii xabooli sa. Nee na woon bu leen def dara ci lu dul ndigal. Ndigal loolu moo tax sëriñ Mouhidine jox sëriñ Modou Abdoulaye, moom la ko joxoon. Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye yëkkatiwaat ko, joxaat ñu ko. Ndax ñi ñu àndal sax ta nga xam ne ñoo leen mag, xëy na ñoo ñu ko dàq, waaye nag màggal ndigal li rek a tax. Lu yomb lay doon ndax xol bu fees la, cant ak ngërëm rek la jëme ci jóge ci mbokk jullitam muy Alaaji Maam Cerno, xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla. Ñu koy ñaanal sunu borom Yàlla yàggal ko fi, moom it muy ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi taxaw taxawaayu Cheikhul Xadim, sunu borom yàggal ko fi. Di ñaanal Cheikh Mouhamad waajuróom yi nekk Daaru Muxti, di Cheikh Mouhamadou Basir Anta Ñang, Yàlla sunu borom yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Sëriñ Maam Cerno ak njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla yëpp, sëriñ Ateex, sëriñ Mahfous, sëriñ Ahmadou, sëriñ Mamor ak seeni jigéen ñu yëkkati ak cant ak ngërëm jëmale ko ci sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou moom Xaadim Rasul. Cant gi nag suñu ko waxee, ku ko dégg da nga ko war a gëm.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne diggante Sëriñ Touba ak Thierno. Ndax koo xam ne Sëriñ Touba nee na mooy sama përëgum ndeyjoor.
Wallaay.
Nee na mooy koo xam ne mos a wuuteeg man ci ndawam ba ci magam.
Dëgg la de.
Kon loolu doy na foofu, foofu doy naa yam. Beneen bi ci desit, waajuram di Sëriñ Souhaïbou, ku ne xamoon ko ci liggéeyam ci alxuraanul karim, ndax loolu mooy doon loo xam ne moom la doon yëngu, ci la nekkoon. Yàlla dogalit ci njabootu Sëriñ Cheikh Awa Balla, Sëriñ Mouhamadul Mahfous jaar na foofu noonu ci kër Sëriñ Souhaïbou. Ci biir Sëriñ Sidi mi taw Sëriñ Maam Thierno it foofu la jànge. Ñun ñii fi toog it, ñun ñëpp mën nañ ne jaar nañ fa. Ba ci man mii gën doon gone, yaakaar naa ne ci ñi fa mujjee jaar laa bokk. Kon nag loolu kóllëre goo xam ne démb la woon, ñun ñëpp war a delloo njukkal Sëriñ Souhaïbou. Kon Sëriñ Maam Thierno mi delloowaat njukkal Sëriñ Souhaïbou, ndax am na loo xam ne ku ko def ci say rak, def ko ci sa doom, mënoo koo fay, muy alxuraan. Kon Sëriñ Maam Thierno foofu la koy tàmbalee. Diggante Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Cheikh Awa Balla it mën nañ cee indiwaat ci soxna Faati Awa Balla, ajuru soxna say jaxate mi nga xam ne moo meññ Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi toog toogaayu Sëriñ Souhaïbou. Ñuy jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad, mu jottali ñu ko Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, nga xam ne mook Sëriñ Maam Thierno ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Muy ñaan sunu borom yàggal ko fi ak Sëriñ Abdoul Ahad, Sëriñ Fall ak mbooleem njaboot gi yëpp. Yàlla sunu borom sàmm leen te aar leen.
Amiin.
Kon daal Sëriñ Maam Thierno mi yëkkati ci kàddu cant ak ngërëm jëmale ko Sëriñ Abdou Samad. Li tax nag lii mu def dafa rafet loolu, ndax ku ne xam na ne bisu màggalu Daaru Marnaan le 23 juillet, samedi le 23 juillet moom la ñuy waajal. Waaye nag li Sëriñ Abdou Samad def moo rëy, ndax ku nekk xam na ne su toogoon fii waxtaane Sëriñ Cheikh Awa Balla, boo waa kër Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Maam Thierno su ko déggee daf ciy kontaan, ndax xam na ne kër Sëriñ Souhaïbou ak kër Sëriñ Cheikh Awa Balla benn lañ. Waaye nag mu jaarale ko ci Sëriñ Gana mi nga xam ne taalibe la ci kër gi, di lépp ci kër gi, ñu di ko sagoo, ndax am na loo xam ne su bëgg fekkee dafa bokk ci kër ga, mate ko dañ koy sagoo. Kon Sëriñ Gana, yow it sëriñ baa ngi lay jotliwaat ak cant ak ngërëm mu jaar ci yow ak Sëriñ Maam Thierno, mu yebal délégation bi nga xam ne ni ngeen ko limee léegi. Délégation mën naa bari ay nit, waaye nag am na ci loo xam ne soo leen gisee war a xam ne nit ñu bari amut solo. Li am solo mooy ñañ yónni nuñ toll. Te yaakaar naa soo xoolee ci ñi fi teew, kon loolu war naa mën a feeñ foofu. Kon sëriñ bi daal kàddu yi mu waxoon tële nañ ko lool. Waaye nag li nga xam ne daal mooy jeexal wax ji mooy mi yëkkati ak cant ak ngërëm jëmale ko Sëriñ Abdou Samad, ndax lii mu def mooy dundal ak bokk. Te ak bokk sunu borom ba mu koy wàcc kaw suuf, su ak bokk jooy ne ko soo ma wàccee dañ may dokk, sunu borom ne ko wàccal, ku la jokk ma jokk, ku la dog ma dog. Loo xam ne nag Yàlla sunu borom moo santaane ñu jokk ko, Sëriñ Abdou Samad di ko doxale nii te tàmbali wu ko tey, ndax seetaan nañ ci yu bari bari ci kilifa yu bari. Kon nag su agsee Sëriñ Cheikh Awa Balla, Sëriñ Maam Thierno yëkkati cant ak ngërëm di ko ñaanal Sëriñ Touba mi ñu bokk, yàlla na ko yàlla sunu borom sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Sëriñ Mouhidine it mi ngi koy sant ak ngërëm, ndax sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy taw sëriñ Maam Thierno moo yebal sëriñ Mouhidine ak sëriñ Mouhamadou Abdoulaye, ñu ñëw ànd ak sëriñ Jili mu sëriñ Maxtaar ak man Abdoul Ahad mi ak sëriñ Cheikhouna Mbacké ak sëriñ Mouhamadou moom sëriñ Aliou moom sëriñ Fallu mi nga xam ne waajuram moom it sëriñ bi mooy maamam moom mi, ndax sëriñ bay jur waajuram mu jigéen, ak sëriñ Mbay Jeng mi sëriñ Mouhamadou Mahfouz Chabal. Kon mel na njabootu sëriñ Cheikh Balla gépp teew na fi. Kon daal ne leen xamal leen sëriñ bi nag, sëriñ baa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal di ko xamal ne li mu def moom xolam sedd na ci guy, di ñaan sunu borom sàmm leen aar leen. Loolu rek lañ doon kii kàddu yi nag lu ci dëng ci ñun la ndax mënuñoo wax, waaye nag xëy na su ko sëñ Modou Abdoulaye jotale woon lay gën a leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad, jërëjëf sëriñ Modou Abdoulaye, sëriñ Jili, ñoo ngi lay siyaare baax, di santaat baax, di siyaare sunu sëriñ, sëriñ Mouhidine Alaaji Gànna ma sëriñ, ñoo ngi koy jaajëfalaat baax, di siyaare baax sëriñ Mohamed Mbacke moom sëriñ Abdou Samad ak borom baax. Waaye mu mel ne ñoo ngi santaat itam équipe technique bi ñu àndal muy Istikhama TV ak Asamadia TV. Buñ ci tuddee sëriñ Moustapha Ndiaye rek mi seen jëwriñ dana leen yóbbaale ñoom ñëpp. Kon mbokk yi noo ngi maasewaat di ñaanal sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, yàlla may ko fanu gudd lool wànd ak wér. Di maase di ñaanalaat Alhaaji Maam Thierno Mbacke mi nga xam ne moom it jotaay bii bi mu ko tuddee fonk na ko lool, fonk ko tax mu tànn délégation bi yabal leen fi, yàlla may ko fanu gudd lool wànd ak wér. Kon mbokk yi dig daje bis bi nga xam ne moom la Alhaaji Maam Thierno di defal sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke fële ca Daaru mën naan nu ci sentu teewaayu ñëpp, tey ñaan sama borom yóbbu nu ci ak jàmm ak salaam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.